Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafa jëm ci xale bu jigéen wala xale bu góor boo xam ne dafa am ku mu bëgganteel, ca way jur yi nanguwuñu pour maye leen te araamante wuñu. Ñu bëgg a ñaan seen boroom pour Yàlla yombalal seen diggante. Ku mu ci mën a dal rek, moo xam ku jigéen la, ku góor, mu julli ñaari rakka yoo xam nente ni daf koy def mu nekk naafila pour Yàlla fajal ko aajoom. Ca biir sujjóot ya, bu sujjóotee muy faral di wax baat yi, da koy jàng nag ba mokkal ko. Day wax: "Allahumma habib ahlahu fiya wa habib ahli fiihi waj'al lii fiihi alxayra kullahu bi xawlika wa quwwatika yaa rahmaanu yaa rahiimu." Lii Xaaj Babacar su ko jàngee ba man ko, suy naafila di ko ci dugal, rawatina di jóg ci guddi di naafila di ko def, Yàlla mën na ko ci defal sutura ba ñu nangu seen diggante, sëy bi am insha Allahu taala, bu fekkente ne bi ñoom araamante wuñu ak Xaaj Babacar.
Oustaz Mor.